Xam le lislaam googu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ni mu fi jóge. Bu ngeen amee bët te seet, da ngeen gis ne ba léegi mi ngi koy def, ndax Cheikh Mourtada Mbacke mii, ataala Allahu umrahu wa nafaana bi, dafa ŋàbb tànkam ngir dundal lislaam, ngir feeñal lislaam, ngir xamle lislaam, ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg. Du toog këram, du toog feneen, noppaluwul, nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg. Fii nu toll amul jenn jihaar ju toll na noonu, ndax yàqu-yàqu yu bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam. Mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale, di teew ab teewaayam rek, nit ñi di ko xool, seeni xol di beesaat, mu di leen gën a jëñ ci lislaam. Kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca, radiyallahu anhu.
Kon nag doy na leen rek misaal sëñ Mourtada mii, sëñ Touba ko jur, mu xam li mu war a xam lépp, mën a toog këram di jaamu Yàlla, defu ko, yërëm leen, di dugg ci avion yi, di dem ci réew mu nekk ngir di leen xettali, woo leen ngeen daje ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, di beesal seeni xol, ngeen di ko gis, muy toggoo coono yu mag ngir Yàlla ak yonent bi ak yéen. Kon wan na leen yoon wi weneen.